Nga xamul maadu ca da nga naan nangam de laa jot a xam.
Cey.
Am de. Cheikh Ibra doonul ku ñuy xam.
Déedéet.
Sëñ Cheikh Ngounda de nee na Cheikh Ibra nekkul ci téere.
Waaw.
Déedéet.
Moo am sax kay.
Cheikh Ibra mënee su ko.
Ise jeey fati pendala sukaabe ngoone jeey góor faal damel di ci fu njoogu damel de celaw damel damel samba yaaya faal ise jeey fati pendaay la sukaabe ngoone jeey damel fu njogu damel de celaw damel damel ma samba yaaya faal Cheikh Ibra yaay baabulaay yaa di baabul muridina.
Faral di wax ni sëriñ bi de bu woote woon ci doole dana bari ñu ñëwul, bu woote woon ci wërsëg it dana bari ñu ñëwul, bu woote woon ci xam-xam it dana bari ñu ñëwul. Waaye li mu woote moom ab lafañ sax mën naa ne këram ub làmb joojee muy woote. Ñuy mooy am mooy lu mu woote mu ne bëgg. Bëgg nag koo gis mu am ba raw ay moroomam aw bëgginam moo ko rawale. Waaye koo gis nag mu dellu gannaaw la mu bëgg ko delloo gannaaw ndax daa bëggul lu Yàlla bëgg. Te nit mënut a ñàkk bëgg. Faaw nga bëgg. Kon ndokk bi nu Yàlla dimbalee ba nu bëgg sëriñ bi. Cheikh Ibra it lool rek moom la toppe woon Sëriñ Touba. Da koo bëggan ba ni Sëriñ Touba waxee la boppam ne yonent bi alayhi salaam kat toppewuma ko lu ma ñàkk ba di ko wut ci moom. Ñu ne ko loo koy toppee mu ne ubbu saatihi jëmm ji daal laa bëgg ba awma ci sago. Walaay Cheikh Ibra it loolu la wax. Moom wax nañu ko cet ba tàyyi ci ay misaal ci rëdd woowu ñuy wax ne da ko doon ci njaarim di woote di woolu ko. Waaye booba it sëñ bi day jàngale Cheikh Ibra rek, ndax xaman na ni moom Cheikh Ibra bu dikkee dana jéggi rëdd wi moom. Waaye da ko bëgg a woon nag ñi fi nekk ba ñu xam ne bokkuñu pas-pas. Waaw, ba mu wootee te ku dikk ñu ne la sëñ bi ne rëdd wi ku ko jéggi te woowu la sawara yey la. Ah, sëñ bi kay lu mu wax dëgg la, dañoo daal di dandu toog fee. Waaye wax nañu ni bi Cheikh Ibra ñëwee nag moom waaxu jëm ci rëdd wi am ko ko dogale ni ko ah moom kat am na lu mu waxoon ci rëdd wi, man ah lu mu wax di dëgg la. Ñu ne ko daa waxoon ni ku ko jéggi fekk ko ci biir te woowu la sawara yey la. Mu ne wax na dëgg de. Daal di koy jéggi dem ci biir ba ni mu siyaare sëriñ ba noppi. Wax nañu sëñ bi daf ko ne Ibrahima, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ndax fekkoo foofu fere yi? Mu ne ko ah kay. Mu ne ko wax nañ la dara? Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko lu tax nga jéggi rëdd wi nag? Mu ne ko ah Mbàkke, man damaa ragalul sawara, bëgguma àjjana, yow mii laa bëgg te foo ne ma fekk la fa. Kon loolu muy ubbu saati yi. Te yonent bi alayhi salaam moo wax ne al mar'u ma'a man ahabba.
Ba wallahi ak wér.
As cam Yàlla na bëgg lu Yàlla bëgg, ndax bu yomal xiyaamee la nga bëggan des na leen boole. Bu ñu la booleeg loo xam ne nag neexu la te yaa ko bëggoon, day daal di metti. Waaye bëgg Serigne Touba ak Cheikh Ibra wax dëgg Yàlla doy na tegtal. Tey nag nuy jéem a waxtaan ci Cheikh Ibra ko meloom. Cheikh Ibra ak aw meloom, dañoo wax ni nit lépp lu muy def te bàyyiwu ko rek noonu la mel.
Dellu si.
Nit lépp lu muy def te mënu koo baax noonu la mel.
Loolu lay meloom.
Waaw.
Leer na.
Te yonent bi alayhi salaam dafa wax ni man araada maalahu indallahi fal yansur maalillahi indahu. Boo bëggee xam nu Yàlla toll fi yow, boo bëggee xam noo toll fa Yàlla, seetal ba xam nu Yàlla toll fi yow. Bu la wóoree ni Yàlla moom gëm ngi ni moom képpay borom, lu am moo ko def, xamal ne Yàlla dugal na la ci biiram. Waaye boo amee foo koy teg ak foo koy yemale rek, xamal ne Yàlla it am fu mu yem yow. Sëriñ Tuubaa it noonu la meloon. Jamono yoo xam ne dem nga ba Sëriñ Tuubaa gënal la lu dul moom, mu woon la li tax mu gënal la lu dul moom, dootoo jéem a gis leen, ndax da ngay gis lu doy a gis. Boo ko dendale leneen nag mu bàyyi la ak loola te musal la tuuti, ndax Sëriñ Tuubaa du xeeb kenn te du ñàkka du xañ kenn.
Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag, ginnaaw moom ay waxam dafa bokk ci lu jullit yi war a dégg te di ci jëkkawu jikkoo. Al imaanu bil qalbi wa nutqu bil lisaan wal amalu bil jawaarih. Yonent bi alayhi salaam moo ko wax. Ngëm boo déggee ko naan dama gëm, gëm dëgg dëgg bu dee dëgg xol bi da koy feese. Waaye bu feesee nag bay tuuru, la koy tax a tuuru mooy làmmiñ da koy wax ba borom du ko tey. Waaye làmmiñ yu nag bu ko dee wax faw ay cër jëf ko ba ñu ne ki li mu doon wax ci la ne. Nga xam ni kon bu ñu nee Cheikh Ibra ku bëggoon Serigne Touba la, nit ñee dem ba di ko wax waaye waxu ko woon ci làmmiñam, da ko doon def ñuy gis. Bëgg ko bëggeen woo xam yemu ci kenn ku Yàlla bind. Kenn ku Yàlla bind ku Cheikh Ibra yem ak yow ci bëgg Serigne Touba amul. Waaw, lan moo tax mu bëgg ko? Li Serigne Touba bëggee yonent bi alayhi salaam, loolee la wàll Cheikh Ibra mu bëggee ko ko moom. Ndax yonent bi alayhi salaam moo wax ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Bu fekkee gëm nga Yàlla, gëm bis pénc, deel wax aw yiw te noppi. Waxuñu wala wala nga noppi, waxuñu ko. Deel wax aw yiw te noppi. Aw ji moom bu ko firee wala mi ngi mel ni li ñuy wax tuuba li abdin muridin saadiqin lahumo bi xidmatin aw bi ubbin aw addiyaati. Aw yooyu du wala. Yett yi dañuy yoon a ànd rek nga door a doon murid. Tuuba texe ñu ne xaa mu ne li abdin ñeel na jaam, muridin bu na ma dem ci Yàlla. Ñu ne jaam yi kon ñëpp lañu. Mu ne saadiqin lahumo nag, ki nga xam dëggal na nit Yàlla yi nga xam ne musuñoo def dara lu Yàlla yi tere te musuñoo bàyyi dara lu Yàlla digle. Ñooñu tax Sëñ Tuubaa di wax de. Ñooñu day ki leen dëggal dëgg-dëgg ci nan la leen di dëggale? Yett yi da koy boole bi xidmatin aw bi ubbin aw adiyati. Da leen di bëgg ba mu dëgg ci moom, ñu gënal ko boppam, mu di leen liggéeyal te duñ sonn naa lu mu am jox leen ko ci addiya. Loolu Sëñ Tuubaa wax.
Kooku day Cheikh Ibra xanaa.
Noonu yi nag mooy doxinu Cheikh Ibrahima Fall digganteem ak Serigne Touba ci ak déggam. Nga gis Serigne Touba am lu mu lim loo xam ne boo ci seetee Cheikh Ibrahima, na ko Cheikh Modou Falilou Fall waxee woon rek. Noonu na jëfi Serigne Touba, jëfi Cheikh Ibrahima la ku tedd ki di bind. Mbindum ku tedd ki la Cheikh Ibrahima di jëfe.
Kii di bind, kii di jëfe.
Yent la Serigne Touba dendale ni ab jullit munta doon jullit bu wér te yent yi nekkul ci moom.
Ñeent yooyu yan la?
Dañu yan baqi lil mumini arbaatul asyaa. Boo gëmee Yàlla, gëm yonant bi, ñeenti mbir di nga ko gànnaayoo sëg njulit door a mën a dox, ndax mooy matériel bi ngay liggéeyee. Ñu ne ñeent yi ban ak ban la? Mu ne daabatul faare a wa daarul wasia wa siyaabul jamila wa sirajul muniiru.
Ndeysaan.
Dangaa war a am warukaay woo xam ni foo jëm mu yóbbu la fa, te bu mu doon wu yooy. Danga am loo war a war, foo jëm mu yóbbu la fa te bu mu doon wu yooy. Dangaa war a am kër gu yaatu goo xam ne ku ñëw nga xacc ak moom te du ngeen buuxante. Danga war a am mbubb muy rafet yoo xam ne foo jëm man ko toiletoo te dootul xar. Danga war a am làmp bu leer boo xam ne foo dem te mu lëndëm nga nit ko te du burle. Ñun yooyu lan la nag? Bu ñu la ko faram fàcceelee di nga xam ne Cheikh Ibra ko am ba mu doy. Dañu daabatul faarixatu al aqlu, daaba ju rëy ji moo di xel. Xel mu rëy te rafet, ku dul Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibra la ko ëpple. Xel mu rëy mi te rafet a tax mu mën a tànn ci biir mbindeef yi Cheikh Ahmadou Bamba ba romb ñépp ñu di boroomi xam-xam, mu ne moom lay seet. Xel mu rëy te rafet a ko may. Wa daarul waasiatu as sabru, di wër koo xam ne kër gu yaatu gàngoo Di wër koo xam ne boo ko gisee fitna da jala cay fekk ak toroxtaani saa'ir ji ak yabel gi ak kàddu yu ñaaw yi ñu lay sànni. Bu fekkee mënoo ko aberse ci sa bopp, doo mën a seet ko mel ni Sëriñ Bamba.
La ilaha illallah.
Moo tax mu ne wa daarul waase as sabru. Ku dul yonant bi doo Sëriñ Tuubaa. Cheikh Ibra la gën a mën a muñ, ndax bi Baay Faal laata agsi fii dégg na lu jar xaru.
La ilaha illallah. Lu ne dégg na ko de. Cay akbar.
Waaye ak muñam àgg na ci xam na ni kim bëgg kenn kee te gis na ko, te bu jëmee ci moom te dëppul dina am lim bëgg, te bu ko amee ku ne bëgg di moom. Ki mu jëm ci moom, moom xam na ne am na lim bëgg. Te digganteem ak si Ahmadou Bamba dara mun fee dox, ndax mas na wax nañu ne am na ko ko mas ne moo faal ñi lay wax yu ñaaw, dangaa munta xeex ak ñoomam, danga ko déggul. Mu ne xee yëngal lu ma déggul ci jamono kenn mënu ko, sàkkantuma lu ñuy wax. Waaye yaar yi ma jaral jote kenn duma ko def. Ñu ne ko yaar yi la jaral jote faal lu mu doon? Mun ma yor sama addiye ji di ko yor sëñ Bàmba, nga ni ma du fa egg, mbaa may tudd Yàlla nga ni ma du fi jibe. Yaar yi ku ko def ak man dinaa summi ko, te bu ma summi ko yow dootoo woddu. Kooku mooy muñuk Cheikh Ibrahima Fall, mooy kër gu yaatu gi. Kër gu yaatu Cheikh Ibra ko amee, mooy yaatu ba mbiram àgg fa mu ko bëggee woon, ba kenn ku ne di ko toppandoo. Barab boo dem ñi nga fay def ñi fi Cheikh Ibra di ko ko tudde. Li tax ku ne bëgg a doon ab Baay Faal mooy mbaa nga bëgg a am ab Baay Faal. Baay Faal dafa ëpp, dafa gën ci barab. Bu fa xësee ba nekk, la fa war a manqué bu ko mënee am du fa manqué, dana ko indi. Baay Faal dëgg-dëgg du tooñ te di ko tey, te ku ko tooñ mu jéggal la. Baay Faal du gis ko lott ñu dend te wuru ko te dimbaliwu ko ca lott ga mu lott te man ko faj. Baay Faal du tàggoog baatub laa ilaaha illallah, te Baay Faal day dañu réer nag. Baay Faal du iñaan. Baay Faal du tayeer, du nay. Loolu noonu ko royee ci Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin. Kon kër gu yaatu gi moo di muñ. Cheikh Ibra amal na kër googu. Wa siyaabul jamila, mbub mu rafet ba man koo waaje fu ne. Ñu ne mbubb mu rafet mooy lan? Mu ne ay alxayaahu kersa laa amoon be ni sëñ Tuubaa wax kersa ci Masaalikul Jinaan, Cheikh Ibra amoon na ko. Lan mooy kersa? Lamsal ay bët taxutaam kersa, bañ a wax sa yëtt taxutaam kersa. Sëñ Tuubaa dane wastahyi min nasari rabbikal alim fa adamul ayaa i siimatu la im. Amal kersa ci xool bi la sa boroom di xool. Ñàkk kersa jaam digganteem ak boroomam mooy màndargam bon. Moo tax Cheikh Ibra ak baaxam dafa landewoon, ndax nëbbuloon ay ñaawteefam nit ñi. Yàlla la jomban mu gis ay ñaawteef ci moom, moo tax du ko wax, du ko def. Nit bu dee jaamu Yàlla du wëlbati ko fab boppam rek ni nit ñi duñu ma gis ma def nangam. Danga naa Yàlla mi dara umpul laa fas yéene du gis ci man ay ñaawteef, te am ca positif, te loolu la Cheikh Ibra defan. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne wastaxyi min nasar rabbika al alim, amal kersa ci xool bi la sa borom di xool te dara ump ko. Wa adamul ayaa simatu layim, ñàkk kersa kat ju dox diggante jaam bi ak boromam mandargam bon la mu naqaree faj, lu dul mu jóg ci rek. Kon ker ka mbubb mu rafet ma mooy kersa, Cheikh Ibra amoon na ko. Wa siraajul muniiru al ilmu, lamp bu leer bi moo di xam. Loolu moom nit ñi war nañoo xam ni Baay Faal yi dañoo tiitarawul jàng, waaye jeexal nañ téere yi. Xam-xam munta weesu loo pratiquer ba def ko, ku dikk ni nu mu ko defee ak di seet ba xam ban pana la tëral. Te bu ñu la ko joxee nga moom ko te doo ko defaraat. Cheikh Ibra musta defar ci kër Serigne Touba lu ñuy defaraat, lu mas a def rek aw na yoon. Ku toll ni sëñ Bamba bu dikkee ni ko xaaka saa sa borom nii la ko bëggee woon, kuy def lu Yàlla bëgg mënatu laa bokk ak kenn aw melo, xanaa ko la roy. Kon loolu Cheikh Ibra moo ko lamboo. Ñeent yi Cheikh Ibra da ko jëriñoo, melowoo ko, Di ko def ba nit ñi xam ni kii lii muy def dañu ko xamagul woon, waaye moo jëkk a nite ku dul Sëriñ Tuuba.
Waaye baara ndax duñ dellusiwaat.
Waaw.
Ñu dellusiwaat. Baye Bara kat, sëñ Cheikh.
Wax dëgg Yàlla.
Jotaay bi day ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall.
Mu ni nag
Tubaarkàlla, sant nañ baax. Xam nga dañoo bëggoon xamal rek. Mbokk yi bàyyi xel jotaay bi. Du ñàkk ci biir réew mi, bitim réew yëpp ñu ngi ñuy topp.
Ñu ngi ñuy topp bu baax.
Jëmm ji di waxtaan ak yéen muy sunu maam Serigne Bara Mbodj. Miin nañ ko lool nag ci télévision, ci rajo Lamp Fall bu Touba.
Wallaahi, wallaahi.
Ci 97.4.
Mook sunu baay Ibrahima Dia, di ko ziar bu baax a baax.
sunu baay Émission boobu ñuy wax Daaray Maam Lamp, nga xam ne depuis ba rajo bu ubbee ba tey, jàmbaar ja Serigne Modou Falilou Fall moo leen fa teg, ñu di ci liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye mu jëmm joo xam ne itam sëñ Alioune Badara, xëy na am na lu bëri loo xam ne mbokki taalibe yi umpale nañ ko ci moom. Mooy moom mi woy juram Serigne Modou Mbodj, xam nga ne ca mag ña la. Bokk na ci mag ñi njëkk àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Moom mi di wax ak yéen, baayam Cheikh Ibrahima Fall daraan wax ne su ñëwee ci sama kër ba dem, kër gi bég, ma bég, njaboot gi bég, te dana fa bàyyi dépasse bu weer. Sëñ Modou Mbodj, baayam moo njëkk a jox Cheikh Ibra Fall oto. Loolu mat na, waaw, mat naa xam ne nag ca mag ña la bokk. Te Cheikh Ibra daana wax ne lislaam su dem na kaamil la, su lëjee kër baayam dañ koy lijjante ko sëñ Modou Mbodj. Te loolu defe naa du ñàkk ñu xam ne ko ñiy seetaan danañ ci dellusiwaat ci kanam, wax ne sëñ Modou Mbodj moom moo ko meññ nag, mooy baayam. Ñu xam ne nag kon moom kilifa la goo xam ne lii ñu am ci moom tey Cheikh Ibra rek a tax, waaye yombul nag. Waaye ñu ngi koy sant maam Cheikh Ibrahima Fall mi moom jotaay bi. Sëñ Alioune Badara.
Dëgg la sëñ Mamour, macha Allah, da di dooyu mag. Te fa mu tàmbalee wax ji, maanaam doo bëgg sax mu daaneel. Ndax te it sëñ Mamour, li yéeme si jotaay Baye Fall lay njëkk a wax sëñ Mamour. Soo déggee wax ji, yar ak teggin gi nga xamante ni moom la àndal ci kaddu yi ni muy toftalante ak njàngale mu leer mi, macha Allah. Tey ñi miin kàddoom ci jotaay boobu ngay wax Daaray Maam Lamp ci rajo Lamp Fall. Loolee nga xamante ni si ndigalu Serigne Modou Fallou Fall bu baax ma, Yàlla sunu borom dolli ngërëmam. Nga xamante ni ni mu ko waxee sànq, nee naa ko dinañ ko baamu ba àdduna gépp dégg ko. Nga xamante ni mooy moom mii mooy làmmiñam. Xam nga ne loolu du lu ndaw, te ku xam sëñ Modou Fallou Fall, loolu sañ ma ko fi sax di wax ni ndax ku naqaree waxal wala wax si place am. Kon kooku waa ndax melo ak sàmm ga, ndax booy gis di naan buñ doon seet ku gën a yaru ci àdduna bi, ku gën a sàmm si àdduna bi, mun nañ ko kaa takkal moom sëñ Modou Fallou Fall. Loolu moom ñëpp nangu nañ ko sëñ Maodo.
Diop dafa mas a wax benn wax IAM, mu marqueel ma lool. Étudiants yi foofu daf na leen sëñ Modou Aminta moom bu ñu ko indi woon fii tey, waaw, di ko waxtaanee ci wàllum njub ak yu mel noonu, nee na seen téere yëpp dañ koy lakk. Du jar ngeen dañuy indi sëñ Modou Aminta rek exposé fii. Du jar ngeen di jàng beneen téere. Loolu nag kon day wane ne sëñ Modou Aminta moom foofu la nekkoon. Maanaam moom dafa matale woon lépp. Man na damaa jàpp ne man ci njàngat mi ma def ci moom, ci sama xel mu gàtt, damaa jàpp ne cassette bu Cheikh ba defoon la rek bu yàgg. Jamono yii nag, jamono yii nag nga xam ne ay 84 ba jàpp 2006, ñu indiwaat ko teg cassette bi. Man loolu laa jàpp. Man noonu laa dundee sëñ Modou Aminta. Damaa jàpp ne daal maam cassette la boo xam ne ci misaal bu doon film dama naan dañ koo joué woon ci Cheikh Ibra, ba maam indiwaat ko tegaat ko rek. Ci misaal man loolu laa ko noonu laa ko jàppee.
Moo tax sëñ Mamour, xam naa ne bu ñu joxee sëñ Cheikh Mbuub ndeysaan ba noppi, gis nga li mu wax si wàllu xel, muñ, kersa ak xam-xam. Loolu nga xamante ni moo tënk maam Cheikh Ibrahima Fall. Te loolu bu ñu koy wax moom moo war a tënk Baye Fall. Loolu moom dinañ ko gën a saraal bu soob Yàlla. Te it dinañu dikkal ci yenn ci njàngale sëñ Modou Fallou Fall moomee nga xamante ni lu mu la waxaan téere la. Maanaam moom boo ko fekkee jëmmam rek, maanaam mën nga see jàng lu bare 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 si jotaay bi lu mu gàtt gàtt. Sëñ Mamour bu Cheikh Modou.
Tubarkàlla sëñ Cheikh, dégg nga fi bàyyi baara daanale ba tey ñëw na ci, dellusiwaat na ci kàddu mi mujj Cheikh Ibra ak melow Cheikh Ibra. Melow la kenn xamul nu.
Waaw, sëñ Mamour moom day sëñ Baara daa teel a yóbbu nit ñi fi sore sore. Waaw, ndax fi mu aj baar bi moo sori, moo tax daa ñun tey wax waruñu, ndax sëñ Baara moom neexut a jokkal leen tey ay kaddu wa, rawatina li Cheikh Modou Falilou Fall waxoon ci moom ne mooy aw làmminam, koo xam ne mooy làmminu Cheikh Modou Fall ci jataay, te kenn ku ne xam ne Cheikh Modou Falilou Fall ca melo wa, taalibe ga, dal wa, doxin wa. Loolu moom képp koo xam ne daje woog Cheikh Fall jamono, nga dajeeg sëñ Modou Fall jamono, aw doxinam ak jëfinam ak meloom, war ngaa xam ne melo Cheikh Ibrahima Fall yëpp daje woon na sëñ Modou Fall. Loolu nag bari na lu nekkoon ci moom loo xam ne ñi nekkoon nag moom, jaxasoo nag moom, da nga ci xam lu bare bari, ndax laago la yoroon, Sëñ Fall daan wax naan ab murit daa war ji koy laago, ne kenn laa war nga xam ne laago ca doxin wax. Nee na bu agsee ci toogin war nga xam ne ki toog melo murit la yor, ci bu jëfee nga xam loolu. Kon kiy topp ak murit ba ci bay nelaw, nee na bu tëddee nelaw am murit, bu tëddee nelaw nga xam ne kii nelaw am murit la. Kon ak murit bàyyiwu fi kenn fenn. Waaw, kon melow Cheikh Ibrahima Fall daa bari jamono jii ñuy tudd Cheikh Ibrahima Fall yor seen melow bopp, jàpp ne loolu ci Baye Fall la bokk, fekk bokk ci Baye Fall. Ak Baye Fall yar ak i teggin ak taalibe la sëñ Wende Fall woote ne mooy Baye Fall, te Cheikh Fall foofu la tegoon tànkam. Kon nag sëñ Bara mii dañu bëgg mu yaatal suñu borom, yaatal ab dënnam ba mën ñu gindi ci Cheikh Ibrahima Fall ñi mel na man nga xam ne danoo amuk bëgg te amuñu xam, te fu ñu toll naan Cheikh Ibrahima nee na ak di jëf noo xam ne Cheikh Fall bëggul woon noonu. Kon nan suñu borom dimbali yaatal dënn sëñ Bara ba lim ñuy wax ñu mën koo dégg te taatan ko baax a baax ca melo bokk baal.
Daa toll foofu.
Waaw.
Waxtaane Cheikh Ibra dafa jot na.
Jot na.
Ndax comme sëñ Bara wax na ko léegi, moom mooy ki nga xam ne moom la ñu sëñ Tuubaa joxañ.
Waaw.
Ngir ñu war koo topp. Te Cheikh Ibra nag moo waxoon ne jamono lu mu dox ak lu ca mën di bokk te ma ko daan def, Cheikh Ibra ne luñ ca génn génn ci la. Waaw, lu ma daawul def it luñ ko ca boole boole du ci. Mas naa wax sax maam Cheikh Modou Fatma ne ko na ngeen ma xool bu baax xàmmee ma, bokk ma ak sëriñ si nga xam ne ëllëg yomal xiyaam day soppi seen xar kanam, Yàlla da leen di soppi ba kenn du leen xam. Daal di wax Cheikh Modou Fatma ne ko nii ngeen ma xamee nii laay dekke wala suuf du ma lekk. Cheikh Fall waaw, sëñ Modou Ablaye ñu ko wax ca waxtaan muy Sadix. Sëñ Cheikh Baye Cheikh Modou Fatma. Kon Baye Bara dañuy desuwaat ci melow Cheikh Ibra yooyu des na ba tey. War nañoo mën a xam melow Cheikh Ibra. Waaw.
Ndax lu tax muy am solo? Ndax am na lu bari lu gane. Lu gane si Cheikh Ibra wala lu gane si Mbaye Fall. Tey jii nag kon leeral melo yi da ciy am solo ngir ñu gën a mën a xam kan mooy maam Cheikh Ibrahima Fall ci melo, mën a xam it Baye Fall nan la war a mën a.
Waaw, xam nga lii nekk ci ñu tudd Baye Fall te doonuñu ko. L'islam bii da cee am. Ci ñi nekk ci jàkka ji te jàkka ji ñoru leen.
Est-ce que Yàlla musal.
Loolu dafa am fépp nag. Bu Yàlla waxalee boppam, yonent bi jot leenu atlu ma uhiya ilayka min al kitab wa aqimi salaata inna salaata tanha anil faxsaa'i wal munkar. Nan seet ba xam ñu ngi koy utiliser nit. Jàngal la wax, jàngal. Tëbul rek ni la jullil, dala ne jàngal. Boo jàngee ba noppi nag nga xàmmee farata yeeg sunna yi, nga taxawal julli yi juróom. Boo jullee ba noppi nag bu ma wékk bor man Yàlla, ndax xamoo nangu naa nu ma am déet, xamoo nangu na am déet. Inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar. Julli day tere def lu ñaaw ak lu ñu sib. Ku munta bàyyi fen ak jëw ak rambaaj ak lekk riba, tooñ ak rëy ak kiñaan, sa julli sa setalagu la.
Dëgg la, dëgg la.
Ah, bari waa na jàkka yoo xam boo ca duggee tey dafay julli, bu fa sab kalpe rotee nga ñàkk ko. Bu lislaam bi dëggee woon ci ñoom duñu fori fi jàpp di ko yóbbu. Bari na jàkka yoo xam ne dañu fay dugg yóbbaale ngànnaay, bëgg a xeex ak ki ñu bokkal sa pese. Loolu bokkul ci julli. Ah,
nga xamante ni julli dalaa war a tere faxsha ak munkar.
Waaw, yu bon yooyu julli day leeral xol, laabal ko.
ñaawteef ak lu ñu
Dañuy wax ne borom julli gu ñu nangu bu doxee ba gis kuy def lu bon du ko xam. Ndoxum bëtam munta gis lu bon, lu baax képp lay gis.
Kon julli yombul.
Moo ko màndi ci baatab laa ilaha illallah ñooyam. Baatab laa ilaha illallah bu ci saw yaram sooxatoo ba sab xol fees ci dell, mënatulaa xam lu bon. Boo gisee lu bon, lu baax lay noonu. Da koy Yàlla da koy filtré. Boo déggee yonent bi am turu usnul xayri, nopp borom nopp bi yiw, yonent bi alayhi salaam boo doon saaga moom turu Yàlla lay dégg. Xamul wax ji woon, boo ko waxee du ko xam moom. Kon nit bu nekkee ci mbir la mu ca nekkee na Yàlla képp tax. Bu Yàlla dong taxee, bu la ci Yàlla fekkee di nga xam ne nekkal nga Yàlla. Mbindum Sëriñ Tuubaa dafa jàngale ba tey Cheikh Ibra Fall. Boo déggee mu ne faxtan ni moo xam san xubay la xams kama bihi amara xayrul ins, na ngeen màng juróom lu jëkk juróom ni ko yonant bi digle, mooy xayrul ins, mooy ki gën ci nit ñi. Juróom yi nga war a def balaa juróom yi dikk, xoolal ba xam Cheikh Ibra def na ko wala defu ko. Yëf yi lu yomb dégg la.
Juróom yi.
Ah, ñu ne juróom yi bala mu ne awalu as sababu xablal arami. Bu njëkk bi mooy bi nga nekkee ndaw, boo jëmul ci Yàlla bay doon mag doo ca mën a làggee.
Cheikh Ibra ak ndawam gépp ci Yàlla la ko nekk ba xëy am 37 at door a wuti Sëriñ Tuuba. Bu ca làggiwuloon, bu dikkee fi Sëriñ Tuuba doo xam nu muy toogee.
La ilaha illallah.
Awaluha sababu xablal arami. Bala ngaa doon mag da ngay fab ndaw gi jox ko Yàlla. Du dëgg.
Dëgg la kañ.
Waxtaani ma xamsan xubeel xams kama bi amara xayrul ins. Awalu asababu xawlu arami wa mislu as si'atu xabla saqami. Ñaareel ba mooy bi nga amee ak wér, jëmal ci jub bala ngaa wéradi. Gis nga lu nit dëng-dëng, bu ko dara ne cosmet, xel mi nekk ci wér ba defee lu baax.
La ilaha illa ko wér. Dëgg la de.
Cheikh Ibra mosu cee jóg, ci lu baax rek la mas di ne. Salisu alqinaaw xablal faqri. Ñetteel bi mooy bi nga amee dara, def ko ci Yàlla bala ngaa ñàkk. Kooku dalay won ne la bu fekkee yaa ngi fab li nga war a fab di ko def ci Yàlla sax, doo ñàkk far. Waaye def ne nag boo ko deful ba ñàkk fekk la ca nag, di nga ko bëgg a def te dootoo ko man. Moo alxinaaw xablal faqri mooy jafabal sa koom mi def ko ci Yàlla bala ngaa ñàkk, ndax boo ko ci deful lee nga ñàkk, waaye boo ko ciy def rek doo ñàkk mukk. Lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun. Mun leen am lu baax fekk joxewu na li ngeen gën a bëgg. Nit bu joxee Yàlla li mu gën a bëgg, Yàlla defal ko lu gën li mu amoon, te du tee mu am Yàlla.
Cheikh Ibra dégg moo tax mu ne li leen Yàlla jox, jox leen ko sëñ Bamba.
Jeex na.
Ndax loo ko joxul dana mas a xewi, te boo xewee koo ko jox du ko jël.
Jeex na.
Cheikh Ibra dégg.
Dëgg dëgg kay.
Salis alxinaaw xablal faqri. Ñetteel bi mooy bi nga amee dara, da nga ciy jaamu Yàlla bala ngaa ñàkk. Ñàkk moom du munta ñàkk. Bu fekkee defoo ci dara rek da ngay ñàkk. Ah, salis alxinaaw xablal faqri fa saara ulil xayri xablal fawti. Gaaw leen ci lu baax bala ngeen a faatu. Gis nga nit bu sukkuraatee, résultat yi ngay jàkkaar lool te bokkul ak la nga bëgg, da ngay daal di am xalaati bëgg dellu sa àddina te doo mën a wuññi ko.
Waaw.
Sëriñ Tuubaa na ne bakkan ak xel rek ñoo fi ne. Koo ci jiital mu yóbbu la fa mu jëm. Bakkan ak xel. Bakkan nag ni ñu koy reye mooy di def lu métti te tey ko te Yàlla képp tax. Defab li nga gën le di ko joxe te Yàlla képp tax. Di moytu tooñ te ku la tooñ nga jéggal ko. Bakkan bër bëreeg bakkan rek.
Yooyu dem ñooy noonu bakkan moom.
Waaw. Waaw. Mu ne nag kon wa aqla kaj alxaid al hawa wala taxkis fa taxwi xadabal mawla ala. Fabal sa xel mi teg ci sa kanam, moom la fi ngay jaar ba am ngërëmal Yàlla. Cheikh Ibra jëfandikoom xelam ba xam kan mooy Serigne Touba.
La ilaha illallah. Lu jafe, lu jafe waay, lu jafe.
Xel mi la jëfandikoo ba xam kan mooy Serigne Touba.
Ak wér.
Bi mu xamee kan mooy Serigne Touba, xel mi yee ko ba xam nu muy defal ak Serigne Touba, ba Serigne Touba bëgg li muy def bala mu ko wax. Xam nga defal Serigne Touba loo xam waxu la ko, te boo noppee mu bëggee ko noona, loolu duy pexe.
Di pexe xel la de.
Loolu lu mu doon bay baara.
Yow te dëgg.
Coobare sunu borom la.
Ci waa ji kon de kenn mënu ko wax.
Waaw. Defal Serigne Touba lu mu bëgg te waxu la ko, te boo noppee mu ne la nii laa ko bëggee woon. Cheikh Ibra képp la ko Yàlla dénk. Keneen ku ko def danga ko roy ci moom.
Dëgg la.
Loolu de wér na.
Sëñ Cheikh Lo nga moo ma ko wax. Alaaji Ibra Dia maa ngi koy siyaare. Ba jotaay bii bu ma sañoon ma fekke ko.
Dëgg la.
Wallaay.
Waaye maa ngi koy siyaare. Alaaji Ibrahima Dia noo ànd def émission ba noppi, sëñ Cheikh Lo nga bu woonu. Fekk ko ci këram. Mu joxoon ku ne ab tise ak xaalis. Daan ni xam ngeen ni man fii ngeen ma fekk am naa mbooloo. Ma ne ko waaw. Mu ne kon neexu mu neexalu ma leen, dama leen di wax dëgg. Nu ne ko ah. Mu ne ku jëkk Cheikh Ibra ci sëñ Tuubaa ak ku ko fa mujj bu mu leen naqari. Waaye xam naa ku ko fa jëkk am nga gàcce. Sëñ Cheikh Lo nga wóolu ko am. Ku fa jëkk Cheikh Ibra am nga gàcce. Ma ne ko lu tax? Mu ne jëkk ci mpax sab genn mujj ci biti la. Ndax Cheikh Ibra comme fa fekk rek wuñu nga salaa bi fas topp ko.
Ci waa ji.
Te ko fa fekk moom du amutoog jaaxle. Da ngay def ni muy def rek door a doonu talib.
Ci cey melo wa.
Ci melo.
Cey.
Melo waa ngoo.
Waaw.
Moo tax woykat daf ko ni: Falakam kasawta, wakam safayta, wakam fatan at am te o fafadaaka minhu ayatuhu.
Cey. Cey.
Waaye yow Cheikh Ibrahima Fall, ñaata nit nga fekk ñu rafle nga woddu leen ba ñuy wodde?
Cey.
Xam nga li nga war a woddoo boo ko joxee ki moom koddaay yi, mu boole la koddaay loo dul jeexal.
Loolu wér na.
Cheikh Ibrahima noonu la def.
Waaye ko dina ko falakam ka sawta. Ñaata nga fekk ñu rafle nga wodd leen.
Bari na de.
Moo Cheikh Ibrahima wakam safayta, ñaata nga fekk ñu feebar cib xol mbaa ñu feebar cim xel nga faj leen ba ñuy faje. Wakam fatan, ñaata nit at am taxoo nga fekk ñu xiif nga leel leen ba ñu am dund di ci leelaate.
Cey. Cey Cheikh Ibrahima.
Nit ki balaa mën a tedd day terle. Cheikh Ibrahima moom moo feeñal terle ba ñu defee nit dafa dof mbaa daa bëggul dara, far teraanga dikk toog fi moom, ku ko amati ci moom ngay ñëw.
Dëgg la.
Ci Yàlla.
Ndogu yii benn waaye dama faa fekk ne ma: sëñ bi, ma laaj la. Ma ne ko amun ma dañoo wax ne bu ñuy togg duñu ko mus. Ma ne ko waaw, duñu ko mus de, ndax bu ñu ko musee aw des la ñuy yóbbu. Mu ne ma nu ñuy def ba mu yem te du xorom si du ëpp du manqué. Ma ne ko ki ñu koy defal moo koy conditionnel boppam ba mu yem képp te duñu ko yëg noonu.
Cey kooka.
Waaw, ndeysaan.
Mu ne ma lii ngeen di def fu ngeen koy jële, ndax li xaalis bu bari la. Ma ne ko fii nu koy def fii la ñu koy jëlewaat.
Waaw, wér na de.
Waaw.
Wér na de.
Ma ne ko suusaa ngi nii. Ci la ñuy suul gerte jëlewaat ci ay ton.
Dëgg la de.
Masalu la seen yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi kamasali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habbatin wallahu yudaifu liman yasaa wallahu waasiun alim.
Cey ko wér. Sunu borom.
Dugub ngay ji.
Wóolu rek.
Dugub ju wow la, ci suuf wow nga koy tuur te daa tàng. Nga ñibbi toog di xaar taw. Am de.
Waaw.
Bu tawee day sax ñax sax, nga di ko xool nangu ni lii ma jiyéen mooy dugub ji, damay dagg ñax gii ba fi gii.
Cey sunu borom.
Ñax jekk ba ak mu génn nekk bant di nuroo ko xob, jekk ba ak mu am ay xobam génnewaat bant ci digg ba di màgg te xamoo heure bu muy jóg. Mu dem ba yàgg mu suppi ko waat fucci baramu ba yàgg mu pal-pal. Ñetti fan nga dikk fekk ci pepp, pepp daa naaw dal ci wala ci biir la génne. Fan la bàyyi ko? Mi ngi mel ni nel rek, am nel boo ko watee boo daggee der doo gis ëkku kawar. Te boo bàyyee mu sëqaat, ki ko ci dànk te deful ay jànj, bu la nee defal ma fay la, boo des gor gëm ko.
Ak wér, maa ngi Cheikh Ibra, ak wér. La ilaha illallah.
Kon Cheikh Ibrahima Fall Baabul Mouridine dafa jàngaleem dafa yaatu.
Li neex na lool waay. Cey sunu waaj.
Te nag Cheikh Ibra ko ñëwul woon lislaam.
Ko ñëwul woon.
Lislaam.
Waaw.
Mukk.
Dafa ndey ji Cheikh la woon. Ba Alxuraan ne innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum, Cheikh Ibra da koo def ba mu mat. Yéen ñi bokk lu ngeen gëm ay bokk ngeen, yéwal nañ leen seen diggante. Cheikh Ibra bi mu nekkee njaay, bi mu nekkee kees gii, sëñ Ahmadou Njigéen Tijaan la.
Dëgg la.
Borom martaba la woon.
Dëgg la.
Moo ak Cheikh Ibra benn la ñu woon, dañu daa diisoo.
Dëgg la.
Muy dikk fa moom, muy dem fa moom.
Dëgg la, jëflante bu baax sax.
Waaw.
Àll ji Malick kilifa te ci yoonu Tijaan.
Dëgg la.
Moomul yoon wi waaye am na ci cër.
Waaw.
Ku jaxasoo woon ak Cheikh Ibrahima Fall.
Lool ca Ndar kay. Ki dëkk Guet Ndar, ki dëkk Looda.
Waaw.
Waaw, ñu daan.
Te kenn musu cee wax nag lu jëm ci sa moroom ay ñaawteef ci wax ak jëf.
Déedéet.
Cheikh Ibra mooy diine de.
Ustaam de.
Loolu mooy diine.
Wallaahi ak wér.
Cheikh Ibrahima musta ŋàññe ku Yàlla bind, ab yéefar sax du ko ŋàññe, waxuma la jullit nag.
Waaw.
Kon bu fekkee ni dangaa doon ab murit di Baay Faal, yow na nga maandu ci ab jullit ni yow.
Te ka doguma la Baay Baar, waaye da waxoon na ca waxtaanu Murid Saadix wa. Nga xam ne bëgg nañ nga indi ñu ci leeral. Koroog ba fi maam Alaaji Malick bàyyi ko. Def naa 1922 lay tombeel.
Waaw.
Cheikh Ibra ca biir waxtaan wa, mi ngi wax naan mag sëñ Bamba li ñu tax a jóg du maanaam du féewale ay tarixa, waaye génn naafeq ci lislaam.
féewale ay
Waaw, dëgg la.
Daan ne naafeq ci lislaam, Cheikh Ibra ne day mel ne ab jëmb ci toolub dugub.
Ca mu ngoog.
Waaw, loolu lu ñàkk ngay indi ñu ci ay leeral.
Loolu am. Looloo am. Looloo am ndax Cheikh Ibra taan segere moom musu taxu ko woon a jóg moom.
Mukk ak
Segere nii. Kee tijaan la, kee xaadir la, kee laayeen la, kee murit la. Taxu ko woon a jóg. Képp koy wax baatub laa ilaha illallah, Seydina Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Cheikh Ibra def na la di boppam.
Ci.
Amma nag digganteem ak Serigne Touba la doon la ñaareelul kenn moom.
Xajul ci kenn daal.
Serigne Touba la ñaareelul ak kenn.
La beroon fenn rek.
Waaw.
Waaw. Te teewul kenn ko ne jox na la sëb cër ba nga xam ne sédd na la.
Dëgg la, dëgg la.
Noonu la Cheikh Ibra meloon. Déggoo mu ne Serigne Touba ne wasur xiyaaral ulama wa saalihin waqdi umu li lay jàll kulla in.
Borom xam-xam yu ragal yi Yàlla, dem leen siyaare leen. Ñi yiw ñi, dee leen leen siyaare te di ngeen dee leen leen liggéeyal ngir jëmmi Yàlla. Loolu Sëñ Bàmba bind. Cheikh loolu mu def.
Loolu rek.
Jafe de.
Ko fi comme fi ma sa yëg sa aajo rek, dox na ko ba mu faju.
Wallaahi, ak a wér, ak a wér.
Bu leel gee kera ba ko Senghor joxe Cheikh Tidiane ci ndigalal Sëriñ Fàllu, murit yaa fa jëkk. Ba ñu koy gor. Murit yaa fa jëkk te murit ya Baay Faal yaa ci ëppoon.
Dëgg la. Ba li mujj rek si Xelkom gi.
Kon moo xam Tijaan nga, moo xam murit nga, moo xam laayeen nga, la lay war a naqari ba ngay wax loo xam ne li rafetul sa digganteeg waaju baax jële, te yow mu wóor la ni bu ngeen jàkkaarloo kennam rek la yeew, loolu du ngor.
Mukk.
Bari waa na koy wax ci nit ku baax lu ñaaw, te bu ngeen jàkkaarloo boo ne tëll ci mbedd mi, kennam kennam ci moom moo lay yeew. Kon loolu du fit. Ah, Abdul Wudud, boo demee ci Masaalik, dégg nga Sëriñ Tuubaa dañu koo laaj ne ko yow ci borom martaba yi nga xam nañu ne am nga xam te mën ngaa def di dindi te Yàlla la ko may. Waaye danoo gis ne nit ñi baax ñi bari na ci ñoo xam ñu ngi wax rek ñu de la seeni wax, yow noo ko déggee? Mu leen ah, xanaa xam ne Yàllaa ko dogal. Kalaamu ahlillahi lastu afhumu li anna ni ana ana wa hum humu. Waxi nit Yàlla yi nag man dégguma ko, ñooma ñoom, man a man. Man daal xam naa ne li ma xam moom dëgg la.
Dëgg la.
Ñeet weddiwuma leen nag, ndax ba leen ko Yàlla jox tàgguwuma te fekkiwuma ko.
Dëgg la.
Loolu mooy ngor.
Mooy ngor rek. Wér.
Nit lu mu xamul na ko bañ a xam. Xam nga man li ma gën a métti rek mooy ñu ne da nga am xam-xam di la wax loo nga naan nangam néewul ci Alxuraan, nangam néewul ci Alxuraan, nit du ko wax.
Déedéet, mukk.
Maa faratna fil kitaabi min shay'in, fàttewunu dara, Yàlla ko waxal boppam. Kon li nga xamul maadu ca, da nga naan nangam de laa jot a xam.
Cey.
Am de.
Waaw.
Cheikh Ibra doonul ku ñuy xam.
Déedéet.
Sëñ Cheikh Ngounda de nee na Cheikh Ibra nekkul ci téere.
Waaw.
Déedéet.
Moo am sax kay.
Cheikh Ibra mënee su ko xam ci jàng, Yàllaa lay koy xamalal boppam.
Wallaahi, wallaahi, ndimbal
nga xam ni kii dogalub sunu borom la.
Kon ndimbal la.
Ndimbalal sunu borom la. Yàlla ku mu dimbali doo doon moroomam ku mu dimbaliwul. Ñett ñii dañoo wax ne dañoo ànd, muy wàllu yu kamaal ak aalim kullu fànnin ak borom ngërëmal Yàlla.
Cey.
Bi ñu dikkee ñu dalal leen ci genn kër, jox leen seen reer, jox leen ay satala, ñu bokk benn néeg. Aalim ji moom fas yéene fanaanee naafila bi ñu jullee gee ba noppi. Borom ngërëmal Yàlla daal di jàll ca kaw lal ba tëdd di nelaw moom. Wàlli yu kamaal wi di léeg-léeg mu nelaw, léeg-léeg mu yeewu. Ba yàgg wàlli yu toog di ree rek xaqataay ba jaaxaan. Te borom ngërëmal Yàlla la kat mi ngi xaran xaran yoo xam boo ne ca mbedd ma di ko dégg.
Cey.
Aalim ji nag daal di sëlmal dikk toog fi kanam wàlli wi ne ko man nag maa ngi jéggulu, waaye dañu di ñett ñoo xam ne xam naa man maa ci yées.
Cey.
Waaye ginnaaw guddi gi sore na te nun ñett a fi ne, te man maa ngi nam nabal ba xam man na maa naafila wala déet, te boroom xam-xam la kat. Waaye yow mii nga kii nga xam moom xaraanam yi metti na nag, te yow yaa ngi di ju rek di ree. Ma doon bëgg a laaj nga leeralal ma ko ba xam sama julli gi daa awulu yoon wala xarani kii ngay ree.
Séeréer li.
Wala yow ne ko ah, yow ngay jaamu sa borom, naafila yi kay aw na yoon, réew ma la de. Mu ne ko kon kii xaran boo ko bu fekkee mooma da nga koy yee. Mu ne ko ah, xaranam yam na njëriñ de, réew ma ko de. Mu ne ko kon laa biire ma wax ma ki ngay ree. Mu ne ko Iblis mi ñëw ci néeg bi gisoo ko? Aalim yi dëkk ah déedéet, Iblis nag de gisuma ko. Mu ne ko saa yoo rokooxee rek mu tiim la xeppali bëgg la koo gor, waaye bu waaje ne xoreet rek mu daw ba géej wago sowaat di ñëwaat. Xaaral ni borom ngërëmal Yàlla lii moo koy dawloo, te yow yaa ngi julli te bu duloon moom ba na gën a gor na ra xeppam li.
La ilaha illallah.
Cey.
Fi ngay gën a dégg ne Cheikh Ibra ba mu jógee wutul àjjana, ragalul sawara, wutul ku ko dimbali, tiitul bàmmeel, ragalul mulke na munkar ak nakiir. Cheikh Ibra ba mu ne jàkk Serigne Touba, ba mu ko ne looy si itte, da ko ne ku nu àggale ca sunu borom.
La ilaha.
Moo tax am na kenn ciy doom buy nelaw daraan wax bu ko kenn yee. Ndax suy nelaw mi ngi diyaaleeg borom.
Ndeysaan.
Te bu yeewee ko gis sa aajo faju.
Allah.
Ngunda saa bi mooy caat ma.
Waaw, amul werante.
May mbekkan xande ma ko.
Wax nañu ne Cheikh Moussa Fall noonu na ku ñu ne sama doom la, bu dee tee nelaw bu leen ko yee. Moom foofu la yemoon. Cheikh Moussa Fall noonu na ku ñu ne sama doom la, bu dee tee nelaw bu leen ko yee.
Waaw, yooyu nelaw sëñ Cheikh bokk na nelaw yi gaa yi de. Ah de, bokkuñu nag. Bokkuñu. Gaa yi dañuy nelaw ba biddanti.
Boo jub xar ko lekk ba mu jeex, boo naan juróomi biteel li ma naat, boo nelawee kay da ngay nelaw rek. Nelaw rek ngay def de.
Baare Cheikh Ibra de.
Rek kenn du moom.
Cheikh Ibra, Cheikh Ibra kenn du moom.
Ah, Cheikh Ibra amul morom.
Noonu lay defaree.
Boo déggee loolu mu wax ko. Wasul xiyaaral ulama wa saalihin waqdi umu turin waqdi umu li lay jàll kulla in.
Cey.
Ne nag watlub du'aahum. Na nga sàkku seeni ñaan. Xam nga li gën a doy waar mooy fekk nitug Yàlla nga naan man duma ko ñaan loo. Sëñ Tuubaa waxu la loolu, Cheikh Ibra waxu la ko. Tàllalal sa loxo mu ñaanal la.
Amiin.
Ñu ne ko lu muy jariñ, mu ne dalay dolli daraja ku njub rek, waaye du la wàññi dara.
Dëgg la.
Te cëri àddina yi bis ba ne nuy wut lu ko dolli.
Ak wér.
Am ne Bis ba ne nuy wut lu ko dolli.
Ak wér.
Te Cheikh Ibra de su ko misaal ci kaw luy nuroog yëfi dof. Cheikh Ibra du dof.
Dëgg la.
Mag ñi ko tudde woon dof, dinaa la misaal li tax ñu noon daa dof. Bi mu dikkee li mu doon pratiquer la ñu musut a xam.
Dëgg la.
Mbaa bu ñu ko xamee it seenu rëy xañ na leen ko. Gor su set wicc ànd ak dooleem aku fitam, aku xamam, akum xelam, mën a takk ndigam di raamal góor ni moom. Musuñu koo xam.
Dëgg la.
Ci tadoob jaam.
Xamuñu ko.
Ñu ne ko daa wéradi. Li nga liggéey ba moom ko muy lu ñëpp bëgg, nga ne ko cas jox ab sëriñ dem yalwaan dunde, xamuñu ko woon. Ñu ne kon daa dof. Fab sëb sëriñ teg ca kaw toog fi suuf. Sant Faal di wuyoo Mbàkke, dañu ne dëddul nit, bu doon nit du ko def. Sëb sëriñ ne ci biir nga ne ci biti di ko tuddal Yàlla ba kere muy génn ci teyu bakkanam, te bala ngaa lekk mu desal. Ñu ne kon daa wérul.
Dëgg la, lu bees li mën di lañ xamul.
Nekkete boobu da leen a jëkke yeewu te xamuñu ko.
Cey wajjale.
Cheikh Ibra ba mu koy def, booba nit ñi nanguwuñu koo def ndax xamuñu ko. Xamuñu lu muy jur. Cheikh Ibra mi ko def nag la moo tax Cheikh Ibra raw ci gaa yi.
Dëgg la.
Baabul muridiina duy caaxaan.
Dëgg la de.
Dafa yaatu.
Buntu bi yoon cey.
Sëñ Tuubaa ak mbooloo mi mu toll.
Waaw.
Kenn nit nu mën a doon buntum ñëpp.
Ah, te ay ponkal képp nekk nag ci loxol Sëriñ Tuubaa. Waaye Cheikh Ibra rek moom turu baabul muridiina. Buntub ñi na ma dem ca Yàlla. Sëñ bi, ku jëm ca Yàlla doo rëy. Neel benn.
Benn.
Ku jëm ci Yàlla doo iñaan. Ku jëm ci Yàlla doo nay. Ku jëm ci Yàlla doo tooñ te di ko tey. Ku jëm ci Yàlla du fayuk tooñ.
Laa ilaaha illallaah.
Te yooyu yëpp daje na ci Cheikh Ibra Fall.
Cey baabu.
Amulu rëy, ñàkk rëy. Moo tax yonente bi alayhi salaam moo waxal boppam ni isaara aytumul mutawaadiina fa tawaadu lahum. Bu ngeen gisee ñiy toroxlu te Yàlla tax, topp leen ci ñoom, dañ leen di raw.
Ak leer.
Cheikh Ibra ba ñu toroxlu mën naa rëy ndax ci borom pale yi la bokkoon. Waaye daa sànni pal ga di raamal Serigne Touba, sant Faal di wuyoo Mbàkke, teg ko ca kaw toog fi suuf, wëlbati ko di ko jox li mu am yelwaan dunde. Cheikh Ibra du tooñ, ku ko tooñ mu jéggal la.
Tubaarkalla. Baay Baara.
Fall.
Ba tey li ñu gën a yéem foofu, sëñ Aliou Badara, damay bëgg nga dellu si tuuti. Ndax it baabu muridina ji mu wax. Dafa waaw. Waaw, dafa am lu ma traversé lu doy waar nag.
Ah,
waaw, ndax xam nga buntum ñëpp. Dafa di te ci ñi nam ma yegg ci Yàlla. Te mooy ñi sëñ Tuubaa àndaloon.
Képp.
Te loolu xam nga daana yéem nit nag. Ndax am na ku mas a ñëw ci sëriñ bi di ko laaj. Ci mbirum Cheikh Ibra ak baabu muridina. Waaye sëñ bi leen rek la ko tontu. Damaa yoroon sama yëf yaakaar ne kenn xamu ko. Cheikh Ibra Fall di fexe ba xam ko. Ma def ne ku koy xam da ngay def ba mos doo ko xam. Cheikh Ibra di fexe ba mos. Ma def ne ku ko mos dana neex ci yow ba doo ko yéene kenn. Sëñ Tuubaa ne mu rettan ma ba ñëpp dégg ma.
Laa ilaaha.
Ndax kat yëf yi bi mu ko jotee ne beruwut nag, da koo daal di yaatal. Ba fi mu toll nii sëñ Modou sëñ Abdou Khadir kat mas nañoo wax ne ak koo mën a doon ci yoon wi, bu fekkee amoon leen looy royee Cheikh Ibrahima Fall, Nee na benn jéego séqee goo ko jëm Sëñ Tuubaa.
Dëgg la, mooy yoon wi kat, mooy yoon wi, mooy yoon wi. Ndax li mu si teg léegi lu jaral leeral. Baye Baara, xëy na ñi si bokk sax taxul ñuy wax, mais ñi nga xamante ne xëy na ñu ngi toog di déglu te am umpale si Cheikh Ibra, ndax koo si wax ñu ne maanaam xel mi nekk fi woon nag dafa nanga moo ko xam nga li mu leeral dafa am solo, ndax wolof moo baaxoo lépp lu mu gis ni yaa ngi koy def te miinu ko woon, xamu ko woon, da lay jàppee ku bokkul si nit ñi. Maa ngi jégalu sunu sang bu tedd bu Serigne Touba Xaadimu Rasuul, maanaam jiñ nañ ko fi.
Waaw.
Xaalu safiyon dégg nga ko bu baax. Maam Cheikh Ibrahima Fall bu mu ñëwee indi lii nga xamante ne xamuñu ko si kii, loolu lay doon. Waaye bañ ñëwee ba si biir ndekete xam nañ ni bu doon defit ñëpp fekk si nañ ko si ndox googu. Ba tey moo jur lii mu jur, ndax li mu indi si yoonu mu boo ko dindee si yoon wi dara desute si. Waaye nag loolu ndekete mooy akuk nit a dëgg. Kon képp ku si indi leneen mooy li nga naan lépp lu si waay indi, lu mu ko si dugal dugal te Cheikh Ibra indiwu ko woon wala bokk ci woon, loo ko si dugal dugal du ci, te loolu jar a bàyyi xel.
Loolu Cheikh Modou ko wax, nee na maa ba Cheikh Ibra ci njaarim mam yàgg mu ne ma nikk saab loxo na ma Cheikh, ma ne Fall, mu ne ma sëñ Bamba day topp naa ko, dañ ko war a toppee. Cheikh Ibra nee na ba toppe ko noo xam ne ko ca dolli dara da nga cee lor waaye doo ci jëriñ. Moo tax ma wax ne gëwuma ko indi leneen. Li fi Cheikh Ibra indi rek.
Waaw, ndax xam nga moom mooy kàddoom googu, ñu ngi ziar bu baax a baax sëñ Ndiaga Diop Baye Fall. Mooy li mu wax naan Cheikh Ibra daan wax naan li xel di xel xel yi loolee la ca gannaaw, loolee la ca gannaaw.
la ca gannaaw,
Nga xamante ni maanaam xel li muy xel yi maanaam moom bosom da ko doon multiplier par maanaam da doon kon kooku fi mu toll si dimension ñun maanaam dañ ko xawuta sax jege.
La ca gannaaw loolee Ah déedéet.
Moo tax kooku it yaakaar naa ni suñu bëggee ñun dox dëggantaan ku mu mën di doon nag jamono ji Cheikh Ibra mooy solution àdduna buñ ko jàngatee te mën see topp sëñ
Séenuñu ko sax. Waaw, Baye Cheikh dikkal.
Waaw, moom de comme ni ko sëñ Mamour waxee rek, xam nga alxuraan kenn ku ci ne xam ne suñu borom daa wàccee kàddoom ba toll fekk doomu aadama yi fi nekk ci tolluwaay yi mu waxee fa ak ñun ngir ñu dégg ko, ngir gàtt xam-xamu doomu aadama ak ñàkk déggam. Fa la ñu Cheikh Ibrahima Fall fekk si ba mën a jox soog jàmm ñi. Cheikh Ibrahima Fall moom fa mu ne woon kenn ku ci nekk xam ne dafa wéetoon. Man de dégg naa ci mag ñi keroog sëñ Ibrahima Fall Ndar bi mu déggee communiqué bi sëñ Ibrahima Mbacké ba muy soññee ci juróomi ponk lislaam yi ak natt asaka yeeg yu jëmee noonu. Sëñ Modou dafa la woolu mu ñëw, mu ne ko ñëwal demal ma Touba ci sëñ Blaat, ndax tey kat damaa dégg kat ab ndigalam te ñun ndigal rek ñu fi bàyyi. Boo demee laajal ma ko ne ko loolu muy wax ndax ci lan bokk ñun waa kër Cheikh Fall am déet. Sëñ bi mu demee sëñ Blaat comme nam daan demee rek, ku ne xam ne meru sëñ Modou Yar yi ak teggin ak taalibe.
Yar ba ak teggin ya.
Ne sëñ Blaat dane ko bi mu ko laajee loolu ba noppi, sëñ Blaat dane ko Moodu Aminta, soo demee neel sëñ Blaat bu ma jaxaseeg bàyyam Cheikh Ibra, man kat li fi sëñ Tuubaa bàyyi sama mag yu baaxee bàyyee ko fi, man daat barke dem mii fi laa koy bàyyi. Kon kenn ku ci nekk xam na ne mayam ak mayam la woon te may ga da caa wéetoon. Seex Faal mayam ga da caa wéetoon. Kon ñi nga xam ne tey dañoo judd démb amuñu xam-xam, kenn ku ci nekk di bëgg a wax ci mayu Cheikh Ibra Fall te amoo baatin amoo xam, kon loolu ëmpale dong la. Waaye Cheikh Ibra Fall fa mu ne woon dafa wéet. Sëñ Baara, yow mi nga xam ne suñu borom may na la ci nga mën a sara, duna bëgg nga dimbali ñu ci may Cheikh Ibrahima Fall yi nga xam ne maanaam da ko ëppoon li ci ëppoon mu nëbboon ko ci jëmmam do te mu doon nelu ci moom. Ñu dey amuñu ak xam gu bari, waaye sëñ Ibrahima Fall di gisoon nañ aw doxinam nam daan doxee, ñuy gis, di waxit ñuy dégg, di jëfit ñuy gis, te lépp daa tënk woon ci alxuraan, te mos ñoo gis mu ñu jëf ba noppi ñu ne accim est-ce que dong la ñuy wax ngir melow sëñ Ibrahima Fall moo meloon noonu. Jëmm ji képp ku ko gis sellin wa dalay yéem. Kon ku ne Waaw, ku ne nag léegi nag mooy sëtub Cheikh Ibrahima Fall te melokaan bi boo gisee sooy xool juleen xaqan kii ngay jàpp, kon kooku la ñu war a gëstoo ak lim doon.
Cheikh Ibrahima summi ko ci moom rek.
Maa ngi ñëw sëñ Baara, sëñ Fallou Fall mii keroog fekk nga jotaay bi kër Baye Ibrahima Tall ca ngan nga ba ngay bala sëñ Fallou jottali loo. Nee na moom sëñ Fallou Bakke lañ ko tuddee, jox ko mu yar ko mu sëñ Fallou Fall mi yàlla na fi sax dakk ci wér. Ma nga mat na Fall jamono yi donga tarbi yi woon ca daara ji moo am ñu doon soppi seenub liggéey mook sëñ Sambar ca Daaru Bayre, ñoo ñu soppi seenub liggéey, yàlla na suñu borom barkeel seenub liggéey ci doole Cheikh Modou Fallou. Waaye ku dem seeni daara tarbiya gis na ni yere ak na ni tàggatee, xam ne ñi tuddoo Baye Fall ak ñi ko doon doon benn.
Bokkuñu kay.
Waaw, loolu nag lu jar a leeral la. Lu jar a leeral la.
Mooy meloo rek ba tey.
Waaw.
Baye Bara di desuwaat ci meloo rek.
Ñi koy tuddoo ak ñi ko doon.
Xam nga Baye Fall Alaaji Ibrahima Wade noo ko siyaare, mi ngi fii ca Pikine. Di jëwriñ sëriñ bi ci Ndakaaru li ko wër. Mel na ni boo demee sax mi ngi nuy seetaan.
Ndeysaan.
Bi ay étudiants ñëwee di laaj ci sëñ Modou Binta Fall ca France. Moom booba ma ngi toog. Dañuy ñoo xam ay intellectuel lañu. Dañoo dikk ne sëriñ bi dañu doon jàng te matal nanu. Nu dégg ne xalifa général de Baye Fall mi ngi fi. Nu ñëw di la siyaare te di la laaj. Sëñ bi ne lu ngeen bëggoon? Ñu ne ko ginnaaw yaay xalifa général de Baye Fall, danoo bëgg na laaj ba xam Baye Fall mooy lan. Kenn ku nekk yaa ngi sa kaye ak sa bindukaay. Sëñ bi ni ñokket ni la Baye Fall de yomb naa xam, jëfe ko moo jafe. Ku ne ni tekk, mu ne leen Baye Fall mooy ku bàyyi lépp lu bon, te ko bàyyi lu bon ci lu baax ngay ne. Waa ji ne ko baax na. Kon Baye Fall bu ngeen gis muy def la ko neex te muy tere sunu borom, daa bàyyi boppam la, waaye du Baye Fall. Ba dégg nga loolu?
Bu baax kay.
Baye Fall bu ngeen gis muy def la ko neex te muy lu sunu borom di tere, bàyyi boppam la, waaye du Baye Fall. Cheikh Ibra defu ko te defluwu ko.
Waaw.
Cheikh Ibra moom li muy def l'islam joo ko dugal bu ca manqué l'islam jeex.
Dëgg la de.
Li Cheikh Ibra def, l'islam joo ko dugal boo ko ci génnee l'islam jeex. Ndax l'islam yar ak teggin la laaj.
Yar ak teggin.
Waaw. Ak it nag nga am sëriñ bu matub sëriñ te wekk ko. Wiqaayatu tawqiir waqir sayxaka waj al u sayidan lahu hëb xayraka. Loolu Sëriñ Tuubaa ko bind ci loxoom. Ne gën jaam màggi wegeel, nga xam ni xale yi xamuñu wegeel, waaye mooy respecté boog, respecté la ñu xam. Boo fekkee ñuy respecté kilifa fa ñu yem, yow tàmbalee fa jëm kaw. Na nga ko na nga respecté sëb sëriñ fa gaa yi yeman, na nga fa tàmbalee yow jëm kaw, gën koo respecté yow. Boo ko respecté nag, waj el u sayyidan lahu hab xayr, nga def ko sang bi matub sang ba kenn duutu mel ni moom fi yow, te du tee ñi ci des baax. Li nga baax lee tam nga jox ko ko te Yàlla képp tax. Nu Cheikh Ibra def muste am lu muy moom.
Waaw.
Bañ na ko ba lu mu yor lu ne, bu ñu nee ëskey, mu ni joxal ma Seex, jox ma sa, joxal sëñ Bamba.
Joxe ba joxe jëmmam, ndeysaan.
Waaw.
Loolu sëñ Modou Aminta Fall def na ko fii nuy gis ak sunu bët. Ah.
Waaw, jant.
Te loolu dafa daj ci kër Cheikh Ibrahima Fall, ndax Kër Cheikh Ibra, ku ñu la ne gone la te mu am 15 at te bokk ci sët yi, bu yóbba mu wóor la ne làq na alxuraan ba noppi, leneen lay seet.
Nu mu demee?
Wér na ci siyaar bu baax a baax waa Jazbul Murid, ñoom sëñ Modou Fall.
Mooy sëti Cheikh Ibra Fall yi.
Moom de firnde la ci bu baax a baax.
Ah.
Waaw, firnde la ci bu baax.
Xam ngeen ne sëñ Modou Fall mu sëñ Amdi Yaasin, alxuraan lay liggéeyee.
Waaw, mooy itam.
Bari na ci nag ay morom dañ leen dul tudd.
Dëgg la.
Ci sët yi.
Fees del lañ def kay.
Bu dee alxuraan boo dikkee ci seen biir neel miig, dañu koo mokkal ba mu wow koŋ.
Mokk def bu rafet sax, wax dëgg Yàlla. Sëñ Moussa Fall Fatick kan mu sëñ Modou Aminta mu ngoog.
Maa dégg nga. Nga gis nag kon ak Baay Faal la ci sëriñ bi wax ni mooy ko bàyyi lépp lu bon te nekk ci lu baax. Yaar ba mu ci nekkee dañu la naan téye ci leen, loo ci téye ba nga la ca des. Am déet?
Dëgg la.
Loo ci téye rek ba nga la ca des, waaye dañu naan benn nga ci téye nag.
Ku bàyyi lii jàpp lii.
Waaw, da ngay mën a baax continuer, baa nga ba baax dem ca la ca des. Kon boo bàyyi lépp lu bon, yaa ngi ci lépp lu baax.
Dëgg la.
Am déet?
Ci.
Ku ñuy wax Abi Surayn alxasaayu ci ponkal yi la bokkoon ci saaba yi. Moo waxal boppam lii. Seet ko nag ci biir doxeenu Cheikh Ibra Fall.
Ci.
Abi Surayn alxasaayu daf ne: xaala xaraja alayna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa qaal: alaysa tasuduuna an laa ilaha illa allah wa anni rasulullahi? Xaaloo ballee. Ne yonante bi danoo toog bàyyi mu génn fekk nu toog. Mu xool nu ñëpp nu toog, mu ne ndax yéen ñi gëm ngeen ni Yàlla sunu boroom kenn la? Nee nu ne ko waaw waaw. Mu ne ndax gëm ngeen ni man mi Yàlla mu yónni ci yéen? Hal tasaduuna an laa ilaha illa allah wa anni rasulullahi ilaykum? Ñu ne ko waaw. Mu ne kon sañ naa di leen digal.
Inna haazal quran tarafu bi yadillah wa tarafu bi aydikum fa tamasuko bihi fa innakum lan tadilu wa lan taaliku ba'du abadan. Alxuraan jii kat mi ngi nii, Yàllaa ma ko joxal boppam. Ñu ne ko waaw, mu ne ñaari cat la. Benn cat bi Yàllaa ci téye, bi ci des téye leen ci, bu Yàlla ñoddee ngeen yekki ko. Ñaar ñuy xëccoo ak buum, bu buum ko dëggul, kenn ku ne di ñoddi ko ëpp dooley wat.
Dëgg la.
Ana lu gën a dëgër buum jàpp ci buum ak Yàlla, fekk ko Yàlla gërëm ak yonantam, nga di ko liggéeyal ba mu ne la waaw góor.
Ak wér.
Lu ko gën a dëgër laa bëgg a xam.
Amul de.
Fekk ko Yàlla gërëm, nga di ko liggéeyal ba mu ne la waaw góor. Ngërëmal Yàlla képp la la mën a jox, amatul jeneen ngërëm moom.
Ngërëmal Yàlla du caaxaan.
Ngërëmal Yàlla nag, bu ko wutal frontière, bul xam nu borom di mel ak nu muy man.
La ilaha illallah.
Yemul fenn.
Lu foor a ngoog de.
Yàlla may na ma it dafa mat a teey. Sëriñ Tuubaa mi ko wax, ñi mu may ba ñuy maye duñu jeex. Te Sëriñ Tuubaa yëgu ko moom.
La ilaha illallah.
Yàlla may na maa tax.
Cey Yàlla.
Loolu de ko.
Kooku rek a mat Cheikh Ibrahima, Cheikh Ibrahima fa ab sëriñ.
Wallaahi loolu de.
Sëriñ Tuubaa moo ni yent yi tax góoru Yàlla di rey boppam ci benn ci ñoom. Benn ci taxuma woon a jóg man. Yent lañu nag.
Yent.
Waaw, te benn cër bu ci ne tax na góorug Yàlla di rey boppam ngir bëgg cee am benn. Te mosu leen a gis ko bind ci xalimaam ne am naa ci benn. Te Sëriñ Tuubaa ne benn musuma cee tax a jóg. Ñu ne ko ko la tax a jóg? Mu ne ca Yàlla laa jëm, moom mi bind jaam ñi ak yonant bi tax ñu bindee. Boo déggee mu naan jaawastu naas wa maa fi aydi naas ila rabbi naas.
Dëgg la de.
Ka jéggi nit ñi li ci loxo yi ñu dem ca borom nit ñi, kooke la Cheikh Ibra jéggi ñëpp jëm ca kookee.
Jëm ca moomee.
Cey kooke.
La ilaha illallah.
Cey kooke.
Kookee kañ.
Wala maa wasatu ila rabbi naas axtaani naf o naas wa kafaani dura naas. Ba ma eggee ca borom nit ñi, jox na ma liy nit ñi jariñoo, musal na ma ci lori nit ñi, moo tax mënuñu maa lor te ko ma jege ma jariñ la.
Da naf'in bila dararin.
Yent yi nag, ah, loolu moom dafa caakaayu, dafa wax loo xam ni moom la ko nit ñi doyee. Ndax ñëpp dañoo daw jëm ci moom, am ko ko ni waaw lii nag, mu ne man Yàllaa ma dimbali, moo tax duñ ma fi mën a ba, wallaahu yansuruni, man Yàllaa ma dimbali. Problème la de, ku ko wax ko ne te mënoo ko di nga daw de. Yàlla dimbali na ma.
Moo taxit de.
Xanaa xamul ne ni richesse dëgg-dëgg sax, boo fa yendoo, boo fa jógee ne may na ma xaalis, dañuy mantal rek, dañu naa jiwaay li mu fa jëlee kenn xamul nu mu toll. Boo nee 100 la ñu weddi ko.
Kenn du la gëm gañ.
Kenn du dëgg la de.
Yéen mbay njuwa kebe bi ñu fii ne, boo fa demee am fa semaine sama xarit la. Moo ma woowoon.
Waaw.
Ñibbisi naa waaye may na ma xaalis. Dañ naa kii riche na.
Riche na.
Ba tey junni la ma may ñu génn ci yow.
Wax loolu sédduñu kay la ñuy wax rek. Moom kay sédduñu rek la ñuy wax.
Ah.
Moom kay faaw nga sédd
Waaw, seddu nu rek. Kon ponkal mu toll ni Yàlla moom léppam.
La ilaha illallah.
Ku mu may, boo demee ba nga am looy manqué ci lu ñu war a bëgg, Yàlla mayu la.
Loolu de.
Lu ñu war a bëgg rek Sëñ Tuubaa gi yàlla na ca.
Ci Yàlla.
Te da ngay sàkk ba doyal te du am xóot-xóot, ndax mooy géej.
Moo tax Cheikh Ibrahima nañu bu ngeen ko joxoon seen lépp, moom bu leen joxoon leen nam ngeen gëne ko ñëpp.
Jeex na.
Dëgg la.
Loolu la ñuy waxoon. Ngeen jox leen Sëñ Tuubaa seen lépp, mu jox leen leen nam ngeen gëne ko
Yent yi ñeenti martaba la. Te musuma gis ci kayit ku bind ni am naa ci benn. Ndax boo ko waxee daañu ko wut si yow, te boo jeexalee amoo ko. Ndax cërub Yàlla la.
Yent.
Yent.
Waaw. Yent yi mooy ban ak ban?
Mooy ban ak ban?
Uddan.
Jub.
Wa nuurun.
Leer.
Wa riddan.
Ngërëm.
Wa baraka.
Waaw, barke.
Njub ak leer ak ngërëm ak barke. Yu bàyyi ko ci Yàlla. Ñeent yi moo tax nit ñi rey seen bopp, kenn amu ci benn.
Lépp dajale ci Seera Faal.
Sëriñ Tuubaa moo ne fa ma toogan di tagg Rasulullahi, ñoom ñeent ñoo ma fa fekk ne ma yaanu moom. Fajj ani fi mat i faqrin mudrika. Ñoo ma fekk fi may taggee kii ndamal mudrikata, ñu ne ma yaanu moom. Moo tax mën naa cee maye te duma ko jeexal.
Baamul ñeent yi.
Cheikh Ibrahim fi mu ne moo ko wut ba mu jox ko.
Baamul ñeent yi waay. Baamul ñeent yi bay baar.
Uddan wa nuurun wa riddan wa baraka. Fajja ani fi mat i faqril mudrika.
Ci
Njub ak leer ak ngërëm ak barke.
Man kay bàyyi baar leen rek ma jaaxal.
Waaw.
Mooy jotaay bi daa jeex.
Cey waay jële ah.
Loolu de ma yéem, maa la wax loolu de.
Xam naa tuubal naa mboolem ku ñuy seetaan man mi tudd jeexul jotaay bi.
Allahu akbar. Waaw, loolu
Dama ragal Yàlla bu ma ci am jafe-jafe sax.
Doo ko ci am.
Bay
Ñoo ngi sant tey gërëm.
Jotaay bi jeex na, Yàlla bu ma ci am jafe-jafe.
Tey ñaan ci barke Cheikh Rafal nu yàgg koo def rek, ndax wa li nu waajoon àgguñu
La ilaha. Waa Baye Bara te nu kaa def weer wu ne.
Waaw.
Li nu waajoon àgguñu ci, waaye bu nu amatee jot rek.
Moom kay Moom kay dafa mel ne moom xam naa sëñ Cheikh.
Fall.
Mën naa def dañuy dem te dellusiwaat rek.
Waaw.
Lii de kéemaan dëgg la.
Noonu
Baye Bara yan kàddu lay tàggoo?
Waaw, xanaa nag sant bu baax a baax tey ñaan.
Yëf yi jeex na, sëñ Kéemaan la.
Jeex na ni.
Waaw.
Sant bu baax a baax tey ñaan sunu borom.
Ndax def nañ waxtu genn wàll.
Ah, est-ce que ndax heure bi naawul fi mu ne nii?
Loolu leen fan gudd gu ànd ak wér ak jàmm.
Amiin barke Cheikh.
Defal nu ak yokku te def ci rajo bi ak télé bi.
Amiin.
Yàlla def ci ak yaatal.
Amiin, amiin.
Ci saayir ak baatin.
Ndeysaan.
Te la sa sànge ko mbalaan na mucc.
Amiin barke Cheikh.
Ak képp ku ci ne.
Amiin barke Cheikh.
Ci barke Cheikh Ibrahima Fall, barke Cheikh Modou Falilou Fall.
Amiin, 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 amiin.
Ndax noonu sëriñ bi képp lañu fi nekkal.
Dëgg la.
Waaw.
Rajo bi bu mu ci ñëwee, ndigalal sëñ Modou Aminta Fall la tax.
Wér na, wér na, wér sax.
Te ndigalal sëñ Modou moom jaral na ma sax moo fa demee sax ñu mbéj ma, ma delluwaat te xam ne sëñ bee ma ko digalal.
Ndeysaan.
Man jaral na ma ko.
Seetal cey.
Ndax gisuma ci sikk. Ba ma sëñ bi jariñ rajo bi néewu fi.
Dëgg la.
Sëñ Seck Mbuub ne ñu ngi lay topp bu baax.
Kon Noo ngi koy siyaare bu baax a baax.
Ñu ngi woote ci suuf.
Di siyaare Alaaji Ndongo Mbub, di siyaare itam nag Ibrahima Madior, di siyaare sunu bokk taalib yi nga xamante ne ñu ngi lay déglu te mënuñu lim ñëpp. Noo ngi leen di massawu ci coono yi, di leen balu àq, di leen xamal ne du ngeen doyal, du nu doyal.
Dëgg la.
Waaye nag aw jiw lem neex na, waaye du jiw.
Waaw.
Lu dul doy nag, loo ca mus danga koy doyloo ba yeneen jamono nga amaat ci loo mën a mus. Ndax Ibrahima Diop almas arkat dafa wax ni: in lam yakun li amalun li axirati fa inna ubbaka kaafin wax wa lii saadu. Maanaam ab sama bi yóbbal bu fekkee aw ma dara lu ñu Yàlla nangu it, bëgg gi ma bëgg Sëriñ Tuubaa doy na ma yóbbal.
Ndeysaan.
Te loolu matul asakay jëmmi Cheikh Ibra Fall ak na mu doxala diggante ma Xaadima Mustafa. Cheikh Ibra dañoo bind ba tàyyi, mu def li ñu bind lépp ba def lu ñu bindul. Bokkul ak kenn.
Jaajëf.
Kon maamu yaag Badara ndim noo ngi leen di ñaanal bu baax a baax.
Ndeysaan. Amiin, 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 amiin.
Mbir wax dëgg Yàlla sonn ngeen ci lool.
Amiin barke Cheikh Ibra.
Te lu baax képp a tax ngeen sonn ci.
Ndeysaan.
Ah, di sant nag Cheikh Mboup Baye Fall mi nga xam ni wax dëgg Yàlla, gone la waaye mel na ni mag la.
Waaw, moom murid. Ndeysaan, macha Allah, alhamdulilah.
Ndax ak Baye Fallam moom wér na.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Foyewu ko ba tax na koy fa sax du jaar ci kër ga mu ne.
Dëgg la, wér na, wér na.
Waaw, loo ay mën a mel rek, boo no melee neneen di nga ko nëbb ba génn. Bu fekkee mun laa ñàkk a dugg ci kër ga.
Waaw.
Loolu nag ndimbal la.
Dañ ko dimbali.
Waaye xale bu toll ni moom nekk ci kër gu toll ne te benn sàmba booy du fa ñëw ba ñu xam ko ci moom, ci faydaama ak fullaama ak postifam ak dogu ci Cheikh Ibra, xam nii la Baye Fall war a mel.
Wér na. Dëgg la.
Kon Yàlla na ko Cheikh Ibra gën a dimbali.
Amiin barke Cheikh.
Ak soxnaam seeñ wax soxna gi.
Ndeysaan.
Ak bokk taalib bi yëpp nag noo ngi leen sant daal.
Ndeysaan.
Xam naa doy na waar.
Jërëjëf, ndeysaan.
Ndeysaan, Ñàkk teewam métti na ma lool.
Waaw, beneen yoon, beneen yoon, beneen yoon, incha Allah.
Moom su ko defee ñu pencoo ko nii rek.
Mu ngoog, incha Allah, incha Allah, incha Allah.
Ñi fi nekk yëpp.
Waaw.
Ndeysaan.
Ñi nga xam ne ñoo yore caméra yi.
Wallaay, wallaay.
Caméraman yi ñu ngi leen sant, di leen ñaanal Yàlla yokk leen
Ndeysaan, ndeysaan.
Amiin, amiin.
ci xam te ubbil leen buntu wërsëg yi ba ñu mën cee liggéeyal seen borom.
Wallaay. Ndeysaan. Amiin, amiin, amiin.
Am dara kat baax na.
Wallaay, wallaay.
Ndax fii mu nekk, jamono jii nu nekk, mu am dara di ci liggéeyal Yàlla moo fi des.
Ndeysaan.
Waaye leneen mëne su ci liggéeyal Yàlla. Gis nga julli ñi ko man bariwuñu. Julli gu tege ci yoon te Yàlla ameelu ci kenn dara de. Waaye na moo ko santaane.
Dëgg la, waaw, dëgg la.
Waaye def ko ba defee ni yow ay Yàlla amel na la bor wu de, gisuma ko fenn de. Waaye de am na lool. Yàlla na suñ bi dimbali daal.
Ndeysaan, Yàlla ñu dimbali barke Cheikh.
Jërëjëf Baye Bara, waaw sëñ Cheikh.
Tubaarkàlla sëñ Mamour.
Maam Diarra Cissé mi ngi lay jot lem nuyoo.
Waaw, maa ngi ko siyaare.
Waaw, incha Allah, waaw.
Waaw sëñ Mamour, ñun xam naa lu jiitu tàggatoo bi dafa am loo xam daan nekk suñu xol te mënuñu ci dara. Sëñ Baara, gis nga bi muy ñëw, yéen a ko yónnee war waay.
Ndeysaan, ndeysaan.
Te yoon wi xat lool te jafe. Man nag loo xam ne dama ci néew doole, maa ngi màjjal ci doole Cheikh Fall murid yi, wutal sëñ.
Sëñ Baara mi yëpp oto.
Ndeysaan, wallaahi.
Waaw, moom mii kat bàyyi moo njëkk a jaayante jox Serap Fall oto addi.
Bàyyi mu njëkk a jox Cheikh Ibra oto.
Waaw, kon murid yi nga xam ne Serap Fall lay liggéeyal, nañ ko jox waruwaay.
murid yaa ngi Danañ ko jox waruwaay de.
Waaw, loolu daal ñu ngi koy ñaan ci kàttanu sëriñ bi.
Murid yaa ngi dégg, danañ ko ko jox de.
Maa ngi nuyu murid yëpp nag, di leen jaajëfal. Murid yi nga xam ne damaa ànd ak ñoom liggéey bi fii fi Ndakaaru ak fépp fu ab murid nekk, bu ci bitim réew.
Gis nga lii ma sol nag.
Waaw.
Arouna Coumba Ndoffène moo ma ko jox.
Ndeysaan.
Te da ko booleeg.
Baye Fall.
Waaw, te da ko booleeg enveloppe bu taab.
Ndeysaan.
Enveloppe bu taab moom.
Bu taab bu junki daal.
Waaw.
Kooku am na solo. Ndeysaan, moom Baye Fall la.
Ma Penda Dia.
Moom Baye Fall la moom.
Di rakki sa Alaaji Ibrahima Dia. At mu jot mu wodd ma.
Ndeysaan.
Waaw, ñi koy def daal bari nañu, waaye ñii moom
Moom kay murid yëpp ko war a def rek. Murid yëpp lañ ci war a fekk si rek.
Waaw, kon ma xam ne lii ngay déclaré, am murid dana ko def ci barkeb Cheikh Fall.
Dana am bu soobee sama borom. Léegi mu ñëw sax de, du yàgg dara.
Ndeysaan.
Incha Allah.
Waaw, sëñ Mamour, ñoo ngi sant ñëpp nag, tey jaajëfal ñëpp nag, te xam ne sunu xol sedd na guy, te xam ne lii kat naan guy dolli naan seddaloon sunu xol guy, ndax ñun amuñu dul Cheikh Ibra. Kon jataay buñ koy tuddee, sunu borom dimbali ñu ban teew fa, loolu ñu ngi koy sant jëmmi Cheikh Modou Falilou Fall ji. Waaye ñun lii jomb nañu, ngir dara lu ñu tudd Cheikh Ibrahima Fall ñu feeñ ca, loolu jomb nañu. Waaye nag ñu ngi koy sant jëmmi sëñ Modou Fall ji, te santaat suñu sang bu tedd bii di sëñ Fallou Fall. Mooy li ko sëriñ Fallou Mbacké yar, sëñ Modou Aminta àggale melokaan wi naxu ko ba sëñ Fallou nee na keroog bu mu koy ñaanal, da ko wax ne ko: "Man de Mbàkke, dama am loo bëggoon nga defal ma ko." Mu ne sëñ Fallou Mbàkke ne ko: "Lu mu doon?" Mu ne ko: "Damaa bëgg lu sëñ Tuubaa doon gi mu doon sa baay, nga def ko ci man." Sëñ Fallou Mbàkke ne ko: "Defal nañ la ko." Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Jërëjëf sëñ Mamour, sunu mbégte tey mi moom, wax dëgg Yàlla, fuñ ko natt rek weesu na ko si penc mi nga xamante ni sunu borom dogal na ne ñu pencoo koog sunu waajur wu tedd wi, wax dëgg Yàlla, ak Serigne Cheikh Mboup Baye Fall mii nga xamante ni moom seere si rek, alhamdulilahi rabbil alamin, day gën a dëggal lu ñu fas sunu xol, ndax ak Baye Fall moom kéemaan la. Waaye Baye Baara, ñu ngi lay jottali nuyoo ak ziaru Serigne Cheikh Ngounda Fall.
Sëñ Cheikh Ngounda, ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
Nee na Nee na waxtaan wi nga waxtaan ca laylatul xadri bi, dégg na ko te bëgg na ci lool. Nee na li am solo mooy sunu Baye Fall gi, nañ ko téye te fonk ko.
Dëgg la. Dëgg la.
Mu ngi lay yóbbante nuyu bu baax a baax,
Cheikh Ngounda, ñu ngi koy ñaanal
Dëgg la.
te di xamal mbokk yi ni sax incha Allah gannaaw
bu baax saa su ne itam, te dañuy ñaanal nag.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Ñu ngi gis lépp, ñu ngi ñaan Yàlla mu bàyyi ko fi.
Amiin, amiin. Baak Amiin, amiin, baak Cheikh.
Barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ngounda way juróom.
Mu ngoog di xamal mbokk yi, gannaaw émission bi incha Allah am na waxtaan wu am solo woo xamante ni def na ko, lépp rek jëm si soññe, ndax moom Baye Fall gi rek a ko ñor. Bu ñu noppee gannaaw journal bi, incha Allah mbokk yi dinañ ko mën a teewlu. Mu ngi lay ziar bu baax a baax, bañ ko waxee ni sa jëmm ji moo fiy ñëw, wax dëgg Yàlla. Waaw, di fàttali lu am solo li nga wax sànq rek, moo jëm si wàllu yar ak teggin. Damaa déglu kilifa gu baax gu mag, ndeysaan, Serigne Bassirou Mbacké Xelkom, wax ni sunu borom kenn du fa dem di fa yóbbu yaree du ko, ndax nag ku say waajur yarul, àdduna dina la yar, bu la àdduna yarul, bàmmeel yar la. Comme bàmmeel ko mu yar ku nekk da nga yaru. Kon loolu nag moom mooy li nga xamante ni moo fondement Baye Fall. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, muy yar ak teggin ak fonk sa bopp bu wër a wër. Tey nag jëf si ndigal yi, loolu rek moom moo am solo. Di ziar bu baax a baax nag Cheikh Mouhamed Diop Baye Fall bu ñaari Baye Fall, ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom it. Waaw, di ziar bu baax Serigne Cheikh Fall Khady Gueye ca Paris, xam nga fa lañ jógee yàggul dara. Waaye sëñ Sidi Diop Baye Fall ca Allemagne, di ko ziar bu baax a baax. Sëñ Mbaye Diagne moom it ca Paris, ndeysaan, jamono ji sax mu ngi fi, di ko ziar bu baax ak mboolem mbokk yi fële ca Xombol, ñu ngi leen di ziar bu baax. Mayoro Faye di kenn ci kilifa yi nekk PDS, Parti démocratique sénégalais, ci politique bi. Barki dem danoo daje, mu ni ma: "Man mii kat Baye Fall la, taalibe sëñ Amdi Xadi la, waaye seen jotaay bi duñ ko mën a fàtte, sagal ngeen mboolem Baye Fall." Kon moom it ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ziar bu baax soxna baax madame Ba finance, muy nekk finance, di ko ziar bu baax a baax. Sëñ fàttewuñu it Baye Moustapha Seck Baye Fall, mu ngi doon topp émission bi, moom it jàmbaar la lool. Sëñ Mansour Gueye di caméraman monteur Touba TV, ñu ngi koy ziar bu baax, moom it mu ngi bàyyi xel jotaay bi. Sëñ Mamour di bëgg lool. Waaye Baye Ibrahima Dia, fàttewuñ ko ni nga ko waxee, dina am beneen jotaay boo xamante ne incha Allah dina toog fii, ñu mën na nag waxtaan bu wër a wër a wër a wër, te di ko ziar bu baax a baax, ziar mboolem mbokk yi nga xamante ne Mamour ñooñu doon teewlu, di la ziaraat bu baax, di la bëgg nag, maanaam dellu si bi nii namoon nañ ko lool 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 lool. Barke maam Cheikh Fall, sunu borom gën laa kàttanal. Te nag di fi jaaree di leen ziar mbokk mi nga xamante ni moo fi bàyyi ko, di bàyyi Modou Ndaw mi nga xamante ni leer la si bàyyi Fallou Ndaw bu bàyyi Cheikh Ndaw.
Sunu borom dogal si réew yu sori ya, Brésil fa la wàccee liggéey. Waaw, yàlla na ko sunu borom dolli leer te jéggal ko, di ko ziar mboolem njabootu Baye Cheikh Ndaw gi, tàmbalee ko si Baye Amdi Ndaw, di la ko ziar bu baax a baax sëñ Mamour, te di leen ko
masaw. Sunu Baye Ndiaye moom sëñ Fallou mi bokk na ci jiite daayira.
Waaw, sunu baay bu baax bi ñu ngi koy ziar bu baax a baax, wax dëgg yàlla, Baye Ndiaye.
Moukhaddamatoul Amdah.
Macha Allah.
Ñoom ñoo koy taxaw foofu sax pour mu ñëw ak yenn murid ya fa des. Tey jii sax sëñ Aboum sëñ Fallou moo leen gane si foofu ca Brésil. Baye Ndiaye mi bokk na ci ñi jiite daayira bi. Baye Modou sunu rakk la, doomi Sëriñ Fallou Ndaw ak Soxna Anta Soare. Moom yàlla dafa dogal sax dañ koo boom. Ndax jamono yële lañ ko jot a dóor ñetti bali fital, am nañu ne ñaari bali fital, waaye lu mën a xew daal mooy ca Brésil fa lañ ko dóoree fital, maam ba mu jaaree woon ca nag nekk hôpital ba yàlla dogal mu wàcc liggéey. Tey jii la war a wàcc ci aéroport bi, incha allah ñu war koo tertu léegi ci guddi gi ngir suba ñu jébal ko boroomam ca Touba. Suba tamit la ñuy yemal ñaan gi yépp ca Njaaréem, incha allah. Doomu sëñ Fallou Ndaw la. Xanaa rek liñ ciy teg rek mooy fàttali lii nga xam ne ñu ngi koy bëgg a wax nag, dafay jëm ci ki nga xam ne mooy yilif réew mi fii ñu toll, ngir rek ñu gën a bàyyi xel doomi Sénégal yi nga xam ne ñu ngi foofu ci Brésil. Wax tamit ndax jamono yi yëpp ñu ngi leen di boom ba fi ne di am na koo xam ne itam ñu ngi fa boom, mi ngi war a ñëw moom itam barki démb lañ ko boom te jamono yi yëpp, te ñoom ñëpp dañ leen di dóor rek fital. Wax dëgg tamit loolu dafa metti. Su ko defee suñ ci kilifa yi mën a dimbali sax di waxtaan ak kilifa yi nekk foofa ngir tamit ñu gën a sàmm suñu doomi réew yi nekk foofa, ndax liggéey rek ak bëgg a tekki ak bëgg a jariñ seen réew moo leen tax a jóg. Su ko defee itam ñu gën a am kaaraange ci ñoom bu baax a baax. Baye Modou ñu ngi koy jaale mboolem famille Ndaween, mboolem njaboot gi yëpp. Incha allah suba lañ koy ñaanal ci njaareem bu soobee sama borom. Ñoo ngi leen di ziar bu baax te di leen jaajëfal bu baax, di ziar Serigne Cheikh Ndiaye jëwriñ nekk foofu ci Brésil ak mboolem daayira yëpp ñu nekk Argentine. Waaye di beral ñu ak ziar Serigne Cheikh Fall Khady Gueye ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu koy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall fële ca Paris, muy ndog yeeg muy 8 mai beeg lu jëm ci mbirum Serigne Fallou Fall ak lu jëm ci liggéey bi yëpp. Di ñaan ci barke Serigne Touba yàlla nañ ci dajeek ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall ci liggéey bi. Baye Bara ñu ngi lay ziar bu baax, di ziar sëñ Cheikh Mboup, di ziar sama soxna soxna Gueye, di ko ziar bu baax, di ziar mboolem ñu ñu doon topp, di ñaan yàlla nañ ci daje ngërëmal Serigne Touba, di ziar sëñ Momar Diagne, waaye ziar bu baax a baax sëñ Lamine Ndiaye ak sëñ Ndiaga Seck, ñoom nga xam ne dañuy topp. Alaaji Ibrahima Wade nekkal Serigne Modou Binta Fall fii, nekkal Serigne Fallou, ñu ngi koy ziar bu baax a baax te di ko ñaanal tey xam taxawaayam bu baax a baax ci liggéey bi.
day topp rajo bi bu
Tubaarkàlla soxna Ndiaye, Jaajëf.
waaw.
Xam naa dañuy wax kon sëñ Bara defal.